7 waxtu jot na ci télévision Futurs Médias, waxtu li ci penc mi dellu di rafetlu kon ànd bi ak kóolute gi ci TFM. Li ci penc mi, li ci gën a fës, Sénégal tànn na Macky Sall di ki ñu ne mooy toog léegi kon ci bopp réew mi. Njiitu Benno Bokk Yaakaar daan jël bu set wecc Maître Abdoulaye Wade gannaaw kon deuxième tour bi. Askan wi rafetlu ñoom mat gi ñu àndal ci élection yi. Observateurs yi di joxoñ baaraam li jaarul yoon ci wote yooyu. Lépp loo xamante ni nag ñëpp bokk nañ ci ànd mooy téléphoné gi Maître Abdoulaye Wade téléphoné Macky Sall kon ngir ndokkeel ko. Yéenekaay yi fii ci Sénégal ak ca bitim réew la ñu xëyee soxal kon Sénégal, danañu leen ko dégtal, jàngal leen ko gannaaw ba ñu lee xam leen ne kon ak ki nga xamante ni mooy léegi kon président de la République bu Sénégal Macky Sall ci wàllu portrait. Cheikh Tidiane Diaw dina fi teew tamit ngir wàllu tàggat yaram nis tuut ñu faram-fàcce loolu lépp. Leer na kon du wàllu résultat définitif yoo xamante ni génn na wala lépp kon ñu koy xaarandi, waaye ki nga xamante ni mooy Macky Sall kon léegi leer na nañ ci bopp askan wi, moom mooy kiy jiite kon réew mi gannaaw élection yi. Kon résultat yi nga xamante ni tukkee na ci la ñu ca jot siiwal firndeel na ko, firndeel it ki nga xamante ni moom moo fi toogoon bu baax léegi Maître Abdoulaye Wade, woo goo xamante ni woo na ko démb téléphone ngir kon daal di koy félicité, teg ci génne communiqué moom njiitu réew mi ci wàllu woowu nag. Askan wi ñoom it rafetlu kon nañu taxawee ci bés bi ci tànneef gi nem sax coow bari woon na am yoo xamante ni junj nañ ko fi, ay wàllu tentative corruption, ger ak xaw xoqalaateeg yooyu yëpp. Ñoom xamle nañu ni cooli mooy ci cëppaandaw la, baat bi kenn moo ko yor mu di askan wi. Xamante ni moom moo di Jeanne Ndiaye ak Germaine Diokh ñoo taataan seeni kàddu.
Nga xam ne tey seen réew moo leen gënal lu nekk, kenn mun leen jënd, kenn mun leen jënd, parce que gis nga nit ñi yeewu nañu. Bu njëkk nag yeewu ñoon, mais jënd amul woon, waaye nag léegi jënd am na, waaye yeewu nañu.
Sénégalais yi vraiment kii nañu daal, yeewu nañu léegi, xam nañ li ñu bëgg. Donc képp kuñ fi voteel tamit, bu yeboo daal nga góorgóorlu liggéey, ndax ni ma leen gisee ni daal war na ma ne léegi ku liggéeyul daal vraiment di nga am kii, di nga am problème, dinañ la changer.
Peuple bi moom décidé nañu, moom amatul achat des consciences, amatul ndigal. Léegi daal moom carte mooy suñu arme, suñu war a voté dañuy voté daal. Waaw, léegi voté, léegi ku ñu di jël décision mooy gagné rek, mooy gagné, peuple bi mooy décidé.
Nit ki amul lu dul ngoram, te sénégalais dafa gëm loo xamante ne mën nañu wax ni daf ko pour loolu, pour moom loolu dafa capital ci moom. Xam nga muy lan? Mooy li nga xamante ne moom mooy sunu aada, sunu culture, lu jëm ci wàllu jom, ci wàllu éthique, ci wàllu ngor ak sutura, ay worma yoo xamante ne dafa fort ci ñun. Donc que nga yaakaar ne nit ki mën nga ñëw exemple jox ko benn 5000, mu jël carte am jox la ko, xam nga, et des choses comme ça. Bu duggee ci biir mbañ gàcce gi foofu, conscience am da koy interpeller par rapport à beaucoup de choses. Donc su ko defee daanaka day lekk sa xaalis rek, mais bu duggee ci biir def li nga xam ne moom la war a def.
Ay voté leen diw, voté leen diw, jeex na Sénégal. Sénégal daal defe naa ku ko bëgg a jël léegi da ngay am parti, am mbooloo, wax nit ñi lu ñu mën a dégg. Boo liggéeyee ñu bale fi, boo liggéeyul mu jeex. Gis nga liñ fi defoon 23 juin ak place de l'Indépendance Sandaga gi, mais jeex na. Léegi Sénégal yi ku leen woote ci kaa leen tas réew mi, kaa leen sànni xeer, kaa leen toj ay bus, duñ ko def. Dañuy toog seen kër parce que léegi xam nañu ne carte mooy valeur.
Carte mooy valeur. Dem ñu génne ko tànn kon Macky Sall di kon ki ñu jiital, jël Maître Abdoulaye Wade teg ko fële. Moom Macky Sall moom mu am jaar-jaar ci wàllu politique ba tey ji mu fas yéene kon doon ki jiite réew mi. Daniel Diouf di ñu gën a xamle ak moom.
Macky Sall, géologue géophysicien, jànge fii ci Sénégal ak Paris ca réewum France. Ci université mu Ndakaaru tase woon na fa ak xaritam Souleymane Ndéné Ndiaye, ñu woon ay dëkkandoo. Macky Sall bokkoon ci AJ/PADS ba muy ndaw, ba mu pare njàngam ca France dellu si fii ci réew mi, ca la dalee dugg PDS. Petrosen dalal ko ci wàllum liggéey. Ci atum 1998 mu jiite convention régionale PDS bu Fatick ak cellule initiative et stratégie, ab kuréel bu ëmb ay cadre PDS.
Bi alternance dikkee ak nguuru Abdoulaye Wade, Macky Sall jiite Petrosen, ñu tabbaale ko conseiller spécial, mu doon xelal Abdoulaye Wade ñeel énergie ak mine diggante 2000 ak 2001. 2002 mu wuutu Abdoulaye Bathily ca ministère ba mu nekkoon ci gouvernement Mame Madior Boye. Ñu tabbaat ko ministre d'État gannaaw ba ñu ko dénkee ministère des mines, énergie ak hydraulique. Ca gouvernement Idrissa Seck mu woon jëwriñ gi yoroon ministère de l'intérieur ak collectivité locale, boole ko nekk porte-parole bu gouvernement bi, loolu ca atum 2003 ba bi ko fa Ousmane Ngom di wuutu ci atum 2004. Ca at moomu la ko Abdoulaye Wade def premier ministre ba keroog Cheikh Hadjibou Soumaré di ko wuutu ci 2007. 2007 googu lañu ko fal président assemblée nationale. Weeru novembre 2007, comité directeur bu PDS dogal ne day supprimer poste numéro 2 ba Macky Sall jiite woon ci biir parti bi. Dolli teg ci ne dañuy wàññi mandaam ca boppu assemblée nationale, jëlee ko 5 ba ci benn at. Lenn dong waral li ni mel muy sañ-sañ ba Macky Sall amoon bay convoqué Karim Wade ci assemblée nationale ngir mu tontu ci ay laaj ñeel ANOCI ba mu jiite woon. Macky Sall faf tekki ndomb tànkam ca novembre 2008. 1er décembre 2008 mu sanc APR Yaakaar ak 30 cadre yu bàyyeekoo PDS. Macky Sall ak APR soobu ca élection locale yu 2009, ànd ci ak Benno Siggil Sénégal. Ndam lu mu ci amoon jubali bëtam siisu président de la République. APR ak yeneen i parti sas ko ngemb ko ngir mu jiite coalition Macky 2012. Ci pàcc mu njëkk mi, moom ak Abdoulaye Wade rëcc ci rawante gi. Wade jiiti woon le 26 février, ñu teg ci weer, maanaam le 25 mars bi mu doon ci jongante ak Abdoulaye Wade. Askanu Sénégal tabb ko, fal ko mu nar a wuutu kii di Abdoulaye Wade. Macky Sall nar a doon ñeenteelu njiit mu Sénégal ba réew mi moomee boppam ba léegi.
Ci élection yooyu ko fal Daniel Diouf sakkanoon na kon ay observateur ñoo xamante ni dañoo ñëwoon kon ngir saytu élection yooyu naka lay tëddee. Ñoom nag janoon nañu ak waaye taskatu xibaar yi, yëkkati seen i kàddu, am kon ay rëq-rëq yoo xamante ni daat nañu ko cay nemmiku. Demee ni nee nañ ci bureau de vote yu bari matériel bi kon dafa yéex teew, booleeg njëndum carte mi, coowal xaalis ak yenn carte électeur yoo xamante ni saisir nañu ko. Waaye ca cëppaa ndaw la rafetlu nañu fi yëf yi mujjee, teg ci nag ay recommandation, ay digle. Nafissatou Sylla, Adama Gaye.
Li gën a fes ci li mënoon yàq voté bu démb bi bokk na ci ay lowu carte électeur yu ñu teg loxo, jëndum voté ak carte électeur yi. Ñi di bànqaas bi ëmb saytukat yi ci élection bu 2012 bi ñaawlu nañu ko.
Yàq scrutin bi mooy mu am ay retard yu bari ci bureau de vote yi, mu am retard yu Yàlla def na ne am noon na ay retard gaa, waaye bariwul bariwul te retard yi du yàgg. Bu dépassé, rarement lay dépassé une demi-heure. Mënoon na scrutin bi tam mënoon na yàqu bu fekkee ne takk der yi gënuñu woon sécuriser vote bi.
Yenn perturbation yooyu nag ñu seetlu ci second tour bi gaa yàqul déroulement vote bi, wante ca Ziguinchor nemmeeku nañu ay centre yoo xamante ne dañaa taxawal wote bi.
Mënoon a yàqu tamit bu fekkee ne woon violence bi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci Casamance dafa laaloon ay dëkk yu bare. Yàlla def na ne laalul dëkk yu bare, ay quelques villages rek la laal.
Ci kaw loolu, bànqaas bi ëmb saytukat yi ni ñoom dañuy joxe ay tegtal ngir li ni mel bañ a amaat ci yeneen élection. Ñuy mbébét tamit sàkkum benn commission électorale nationale indépendante, maanaam CENI.
Bëggoon nañ daal acteurs yi daal di réfléchir, xalaat ci ab xool naka la ñu mën a taxawalee CENI bu nga xam ne mooy remplacer Sénat bi. Bulletin unique, bëgg nañ daal élection yi di ñëw ñu def ñu jàpp bulletin unique. Mu doon suñu sago, dinañu financer parti politique yi, dinañu financer campagne électorale bi pour fexe ba ñiy dem ci élection yi dem ci sur un pied d'égalité, mu bañ a am ñu nga xam ne dañ leen di favoriser par rapport à d'autres.
Législative moo di, xam nga, législative, nit ku nekk sa gox duñu la xam, nit ku nekk sa gox duñu la bëgg. Dégg moo tax nit ku nekk pratiquement ñooy dajeel ñi say mbokk lañu, donc ay xeex ci diggante ay mbokk la. Alors mooy gën a metti, mais nag daañ ci def lu ñu war et daañ yaakaar nañ ni suñ ko defee yëpp dana mën a aw ci yoon.
Bu war a mën a wuutu kii di Sénat.
Tegtal yi ñoom nag jot nañoo sakkan pour élection législative yi di ñëw ci weeru juin bi. War nañoo gën a góorgóorlu ba li xewoon démb bañ a dikkaat.
Gën a góorgóorlu askan wi moom noona nga xamante ni amee woon na ko yéene doxal ko fal Macky Sall, rafetlu na ko bi nga xamante ni kon résultat yi ak tendance yi fees génn nañu. Loola waral nag fii ci Ndakaaru sakkanoon nañu ci mbedd yi ngir fêter victoire boobu. Njiitu Benno Bokk Yaakaar tam yëkkati ay kàddoom, jokkoo ak askan wi ca wetam kon ñamu àndandoo woon ci wàllu politique, waaye it ci société civile bi ak leader yi. Fatimata Ba.
Vote yi tàmbali joxe résultat second tour bi, ñu ne déetawaay Abdoulaye Wade woo Macky Sall di ko félicité ni moom moo gagné. Mel na ni sénégalais yi loolu dañu doon xaar, ndax fii ci Ndakaaru nit ñaa ngi woon ci mbedd yi di manifester ngir wone seen kontante.
Doxantoo ba muy neex ñu indi lacrymogène grenade yi, loolu safuñu ñun, liñ la wax loolu am ci réew mi.
Ñoo ngi sant Yàlla yonent bi la wax di wàccee Macky yéeg lii la ñu amoon.
Bu loolu weesoo, teg ci Macky Sall woo presse bi yépp ci wetam nag, ñu ràññee ci leader politique yi ko accompagné woon ci second tour bi. Macky Sall nag moom nee na victoire bi sénégalais yi ñoo ko moom.
Bi ñu wootee woote bu rafet la, ndax def nañ ko ci ngor, def ko ci jàmm ak salaam. Loolu nag li muy wone mooy Sénégal tey amul benn réew bu muy naw ci wàllu taxawaayu démocratie.
Fi mu toll nii mën nañu jàpp ni Macky Sall moom mooy njiitu réew mi, waaye rek nañu gis itam ne peuple bi moom yaakaar nañu loolu ci moom ndax mu génne leen ci jafe-jafe yi ñu nekkee.
Loola waral ki nga xamante ni jigéen ñi nga xamante ni ñoom ñoo bootu kon ci plateforme de veille taxawoon ngir wàllu jàmm ci élection yi, nee nañ daje nañu ak Macky Sall moomu, daal dinañu koy wax kon seeni ñaxtu fa ñu bëgg kon mu jëmee leen fa. Waaye it ci wàllu àq ak yelleefu jigéen moom Macky Sall mu gën ci taxaw doole leen ci wàllu koom ak li nga xamante ni ci wàllu charte mbirum parité bi ñu fi doon wax ñu doxal ko. Nee nañ nag noonu ñu taxawee woon ba élection yi am jàmm, législative yi faluk député yi, kon noonu it la ñu fas yéene taxawaat. Association kon bi ëmb jeune marabout yi ñoom it yëkkati seen i kàddu, rafetlu kon Macky Sall mi ñu fal te koy ñaax nag ci wàllu diggee ak leneen mu taxaw jublu kon ci yitte askan wi. El Hadj Lamine Ngom jiite seen kuréel googu waxtaan na ci ak Fatou Kiné Dem Jafara Ba.
Jàppoo doon benn, àndandoo joxeendoo suñu loxo pour fal suñu président Macky Sall. Dañoo xeex ba egsi fii, dañu kontaan di gërëm àdduna bi yëpp nag, di gërëm tamit Ablaye Wade ci njukkal gi mu def, nangu li nga xamante ni tey jii moo am. Li ñuy xaar ci moom mooy que moom na mu taxawee ak na mu campagne ci waxam, taxaw na temm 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 pour soxla sénégalais yi, surtout jeunes yi. Loolu intéressé na ko trop te ñor na ko, te xam naa ni nit la koo xam ne ku am passif la ci li muy wax ak li muy def. Ci suñu yaakaar ak tamit li ñu jàng ci moom, dana ko exploiter incha allahu taala.
Ma ngoog kon yéenekaay yi ci la ñuy jublu, ndax gannaaw li xew fii ci réew mi, ñoom ñëpp tey ji ku ci ne moom nga xëyee, ku ci nekk sa xëtuwaay it yeneen yéenekaay yi nekkee ca bitim réew yabaloon fi seeni ndaw àdduna ñu ñoom it xamante ni moo ñu jàngal loola lépp. Sayaxeen Sa Diop, Fatou Kiné Dem di ñu ko àggee.
Ni ko ëttu yéenekaay yëpp xamle ci altine ji, Macky Sall ñu koy sargal ci ñaareelu pàcc élection yi ak baat yi nga xamante ne am na ko ci téeméer boo jël 77 contre 33%, maanaam 63 ci maître Abdoulaye Wade. Observateur ci xëtam bu njëkk muy xamle ni kii di Macky Sall raw na maître Abdoulaye Wade, di xamle ne Macky Sall ca palais, Abdoulaye Wade ca poubelle ba. Adieu Abdoulaye Wade di tàggatoo boo xamante ne moom la ñu gis ci ëttu yéenekaay bii. Populaire bi nag di xamle moom it ne Abdoulaye Wade ak ñi mu àndal suux nañu, waaye tamit nguur ci nu mu la neexee loolu it dakk na fi.
Loolu rek di wane ni Pastef am na ci Idrissa Seck ak Bara Tall ca Thiès. Waaye tamit lii di opération wër ndombo bu Youssou Ndour ak doggali bu Y'en a marre, kenn demul ñi des, ndax bokk nañu ci lu tax Macky Sall am ndam. Le Soleil ci xëtam moom di xamle ni Macky Sall moo jël raw gàddu gi, maître Abdoulaye Wade moom sargal na ko. Victoire u Macky Sall doon lu am solo ci suñu démocratie. Loolu it ñi nga xamante ni ñoom ñooy yéenekaay yi nekk ci biti réew, ñoom it fésal nañu ko. Wade jërëjëf, loolu gis nañ ko ci ëttu yéenekaay bi di Intelligent bu Abidjan. Quotidien bi moom it di rafetlu woo bi nga xamante ni maître Abdoulaye Wade woo na ko Macky Sall. Ñu jàpp nag ne lii war naa doon exemple fépp ci Afrique. Yéenekaay bi di Le Monde nekk ca France moom it wax na ci victoire bi. Nee na président bi am 66 at tey jii xam na ni daanu na. Ci noonu it yéenekaay bi di rafetlu démocratie sénégalaise.
Tàggat yaram ak ni ñu leen ko junjee woon ci ndorteelu xibaar yi, Cheikh Tidiane Diaw teew na fi. Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Ngoné.
CNOS di wax ak Macky Sall, njiitu réew mu bees mi la ñu bëgg kon mu gestu leen.
Waaw, waa CNOS daal li ñu bëgg mooy budget bi nga xamee ni dañu ko jagleel wàllu tàggat yaram ñu yokk ko bu baax, ndaxte ñoom dañoo gis ni dafa néew lool. CNOS tamit di ñaan nguur gu bees gi fi nar a toog ñu jóg bu gaaw ci prise en charge sportif sénégalais yi nga xam ne dañu war a dem ca Jeux olympiques yu Londres. Dañuy déglu seen secrétaire général di Santé Agne ci micro Cheikh Sadibou Diarra ak Diafara Ba.
Laaj ñu yokk budget bi du leneen. Am nañ yaakaar nag na njëkk ci yi ma njëkk wax mooy fay athlètes yi, fay fédération yi, préparer athlètes yi pour ñu jëm aux Jeux olympiques et aux compétitions internationales. La ca des nag su amee loi de finances rectificative ak à travers le plan triennal d'investissement ñu mën a taxawal ay infrastructures yoo xam ne ëllëg ak si biir Dakar dina mën a abriter des Jeux continentaux comme ay Jeux africains, parce que quand même jot na ñu organiser des Jeux africains, waaye fii infrastructure toll nii mënaguñ ko. Pendant 12 ans amu fi benn stade bu bees, amu fi benn stadium bu bees. Dañuy rénover, baax na sax rénover, waaye nag xaalis bi génn ci dëkk bi yëpp waroon nañ cee mën a construire un palais des sports.
Mbokk yi, kon fii la ñuy daal di yem ak yéen ci wàllu xibaar. 20h incha allah, l'incontournable Khalifa Diakhaté dina fi teew. Di leen gërëm yéen ñu àndaloon juróom-ñaari waxtu ba tey jii. Jox leen kon dox daje incha allah nañ ko waxee 20h. Gërëm waa régie, jërë ngeen jëf.